Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki STTV, ñi ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp, di baal xaq ñëpp, di baal àq ñëpp, ñaan suñu borom boo leen jégal. Di jégal nag ci gëj a dugal vidéo bi, nekkoon ci ay yitte ginnaaw bi ñu jógee ci sunu programme boobu, xawoon na xat lool. Waaye mbokk yi, tey ñu indi leen fi secret Iza Jaa bu doy waar ci ñi nga xam ne dañoo bëgg ibbeeku gu rëy, wala commerçant yi bëgg ay client, wala sëriñ yi bëgg client, wala entrepreneur yi bëgg ay marché. Waaye mbokk yi, balay loolu ma fàttali leen groupe WhatsApp STTV muy Sajaratu Touba, mi ngi dox di jàngale xam-xam yi nga xam ne mënu suñu ko jàngale ci YouTube bi. Inscription bi égal 20 000 francs CFA. Ni ma koy faral di waxee rek, ku jekk nga woote, ku jekkul nga xaar ba woote ba jekk moo gën. Livre bi tamit di Sajaratu Touba Majmua bi nga xam ne nii mi ngi toll ci 133 wala jàpp 136 pages sax mat na ko. Moom tamit disponible na 7500, am na Dakar, am Touba, ci ñaari bërëb yooyu dong la am nag. Ku soxla itam nga woote, incha allahu taala. Am na tamit ay ndaw yu koy livré ba fi nga nekk. Ba tey càngat yi nga xam ne nii liggéey nañ ko muy 12 000 alam nashrah ak yemi àndal, ak baqara bi nga xam ne dafa ànd ak zuyina linnaas ak yemi àndal, ak yeneen xeeti càngat yi disponible bëri nañ, waaye nag dañ ci mën a lim yenn yi rek, ak cuuraay yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, ak sunguf yi nga xam ne dañ ko kaase alquran. Ku ci bëgg rek nga woote, incha allah. Mbokk yi, lii ma leen di jox tey lu doy waar la ci Iza Jaa Nasrullah. Moom nag ñaari fànn, mën nga ko sikar, mën nga ko sangoo. Bu la neexee nii nga koy bindee, sangoo ko, boole ci waswasoor ak timin timin ak suukar ak xorom. Way laa nga toog di ko sikar. Bu dee ku ñeme kurus la, mën na di ko sikar. Bu dee ko xam ne ñemewul kurus, mën na ko bind di ko sangoo. Ana nooy sangoo mbir mi? Da ngay bind Iza Jaa Nasrullahi wal Fath 489 fois, nga bind wa ra'ayta naas yadxuluuna 999 fois, nga bind fii diini lahi afwaajan 92 fois, nga bind fasabbih bihamdi rabbika 666 fois, nga bind wastaghfiru innahu kaana tawwaaban 409 fois. Léegi loolu ngay def sangaay. Bu dee wàllu sikar tam noonu nga koy sikaree. Bis boo ñëwee ba jàng Fatiha, da nga astaghfirullah, def salaatu ala nabi, nga liggéey Iza Jaa Nasrullahi wal Fath 489, wa ra'ayta naas yadxuluuna 999, fii diini lahi afwaajan 92, fasabbih bihamdi rabbika 666, wastaghfiru innahu kaana tawwaaban 409. Mbokk yi, lii daal ku ko liggéeyee nii lu mu bon bon diiru 40 jours yoo xam ne teggoo sa tànk, da nga gis ibbeeku gu doy waar. Bu dee kuy ñaan dana am ay client, bu dee entrepreneur dina am ay marché, incha allahu taala. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec d'autres secrets. Ceci, c'est un secret de Iza Jaa Nasrullahi wal Fath pour avoir une grande ouverture et des clients et gagner aussi des marchés, comme je l'ai écrit sur le papier. Pour faire ce travail, vous pouvez l'écrire comme Nasi et l'utiliser avec du sucre et du sel, parfum. Et sinon aussi, on peut faire ce zikr. Waaw, on peut le faire comme zikr. Iza Jaa Nasrullahi wal Fath, tu écris 489, wa ra'ayta naas yadxuluuna 999, fii diini llaahi afwaajan 92, fasabbih bihamdi rabbika 666, wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban 409. Aussi, c'est même méthode de zikr. Ba'da Fatiha, salatu ala nabi, istighfar. Vous faites Iza Jaa Nasrullahi wal Fath 489, wa ra'ayta naas yadxuluuna 999, fii diini llaahi afwaajan 92, fasabbih bihamdi rabbika 666, wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban 409. Et vous invoquez votre vœu. Allah subhanahu wa ta'ala va accepter votre prière. Salam alaikum wa rahmatullah.